Asalaamaaleykum mbokki internet Sénégal 7, saa su nekk ñuy ànd ak yéen ak mbégte, contentement ak fierté, waaye saa su nekk ñuy ànd ak yéen ci topp gi ngeen ñuy topp fii ci émission bu mag bile di émission Jaljali, waaye fii ci site bu baax bile di Sénégal 7. Nee naa la Sénégal 7 kenn du jiitu ñuy laaj kan moo jël première. Sénégal 7 yaa jël première, tubarkàlla. Site bu mag bi nga xam ni macha Allah dëbb na dëkk bi ba mu mokk. Yeneen site yi fi mu toll nii ñu ngi jooy, ñu di leen nax. Kuñ la laaj looy jooy, nga ni Sénégal 7 a yéeg ci sama kaw. Tubaarkàlla, saa su nekk rek site bi day yéeg ci kaw nit ñi, waaye nag day am ay actualité yoo xamante ni nii actualité yu am solo te réel lay doon fii ci li nga xamante ni moom moo di Sénégal 7 ci programme yi. Ñu leen di nuyu nag bu baax, di leen ziar. Équipe Jaljali, saa su nekk du ma ci wéet, dama ci ànd ak sama yaay Rama, docteur yu jéeg ji. Xam naa ne namoon ngeen ñu ndax semaine bi Jaljali amul woon, ñu nekk ci bagage yi rek, macha Allah, di ko defar ba mu gën a neex. Ma bàyyi leen sama yaay Rama, docteur yu jéeg ji, mu daal di nuyoonteeg yéen. Yaay booy, nuyu naa la.
Fay naa la, Daba Ceena.
Ci loo ne, yaay booy?
Maa ngi nii, gërëm Yàlla.
Xanaa namm la nag, yaay booy.
Billaay, maa la raw nag.
Astuce yi.
Waaw.
Sedd bi dégg naa yaa ngi ko yëngal ba mu yëngu.
Jee, maa ngi koy yëngal ba mu Yëngal naa ko ba mu yëngu, yëngal naa Pikine ba mu yëngu ca Batora ba.
ci yu neex. Ca Batora. Foire bu mag boobu.
Waaw.
Nga xamante ni maa ngi yow fooroon na ne.
Billaay.
Ma amoon xew rek, waaye dégg naa Batora moom dëbb nga ko.
Non, nañu préparé bu mbaaw. Nañu xaar mbaaw.
Foire mbaaw bi.
Waaw, nañu xaar bu mbaaw Waa Jaljali ñoo koy tëgg.
bi nga xamante ni waa Jaljali koy tëgg. Loolu du yomb, ndaw astuce.
Barke Yonent bi, du yomb.
Ndaw astuce.
Sallallahu alayhi wa sallam, du yomb.
Ndaw yu baax, ndaw yu neex, ndax soir bu bandi.
Soir bu neex, bu nar a neex, te foofu lay gën a neex sax. Foofu lañ koy gën a taje, foofu lañ koy gën a rukke.
Bu boobaa yaa xam nga nooy def, dañ lay tegal bureau.
Jeena.
Tegal la say cahier, say feuille.
Waaw.
Nga xamante ni ku ñëw di consulter wu, dañ naan la jàllal ci Rama.
Jàllal ci Rama.
Bu la consulter nga ñëw fi ñu jox la ay garab.
Waaw.
Lii loolu du yomb.
Teg comprimé yi, teg piqûre yi.
Waaw.
Te xam nga damay piqûre, damay def yëpp.
Maa la wax loolu.
Di def pansement.
Ba mu neex.
Waaye nuyu naa la waaye.
Bilaay, maa la raw sama.
Ziar la, jox la sa wàccuwaay. Di la di am mbégte ak kontaan te jàkkaarloo waat ak yow. Ndax xam nga yow da ngaa bokk ci man, macha Allah. Waaye di nuyu mbokk téléspectateur u Sénégal 7, di leen ziyaara, di leen jox seen wàccuwaay. Ramatulaay, docteur Dieg gi, seen conseiller matrimonial, macha Allah. Ñëwati nañ ci seen émission bu neex bu ngeen taamul seen bopp, muy émission Jaljali. Waaye li nga wax léegi ci Sénégal 7, jiitu na leen sànni karawaas.
Daan
nga leen jël déedéet. Te bàkkuwul, damuwul.
Waaw, dafa
tubaab fakkaal. Waaw, te dafa war a mën a bàkku nag, war a mën a damm.
Wallaahi.
Ndax tubaab fakkaal la, macha Allah, fa ti lan jaddi lan xoolal. Dafa mujjee juddu ba pare gën a neex.
Gën a neex.
Féete leen kaw, ndengeñ leen.
Ba pare daal di ñëw, daal di firit rek, nawet bi dal. Xam nga ni madame Ndiaye, tubaarkàlla, jigéen ju man góor.
Macha Allah.
Billaay.
Laf cat.
Kenn du moom.
Laf cat, madame Ndiaye.
Gore tabe. Ku mu wéetal nga ni kooku la gën a bëgg.
Bëgg ay employé te naan bëgguma ngeen naan samay employé, damaa bëgg ngeen naan samay sœur.
Maa la wax loolu de.
Ñun ñëpp ñoo bokk.
Ba pare da lay fay, ba pare may la lam la fay, loolu la lay mayaat.
May la xaalis looy jaay mu jënd.
Maa la wax loolu de.
Lii da la nekkee ñun.
Di la fay ba pare salaire ba bu la neexee sax mayaat la ko ci diggante bi, dara ci moom.
Barki
yaa yaa baax. Amuloo amoo benn employé, amuloo ko àq. Madame Ndiaye muy góor.
Waaye nag liw bi ngelaw li lépp Pape Ngagne Ndiaye la, macha Allah. Ndiaye, ñoo ngi lay nuyu, di la ziyaara, di ñaan Yàlla loo mën ren bu déwénee Yàlla na nga mën lu ko ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yaa jël, moo jël madame Ndiaye, macha Allah, jiital ko.
Macha Allah.
Te fakk talu ko. Bàyyi kook ay employé muy doxal, macha Allah. Kon yàlla na Yàlla def jàmm. Yàlla gën leen a jubóole, waaye Yàlla gën ñoo jubóole ak yéen. Ci barke yonent bi. Li may wax toujours rek, mosuma def télé. Maa ngi doog a def télé.
Déggal li yaay, dañuy daal di dugg rek ci li nga xamante ni moom moo di thème bi. Nga xam naa ne nit ñi yàkkamti nañu ko, ndaxte danoon nam Rama docteur jéeg gi, nam Daba Ceena. Thème bi nag du dara tey lu dul jéeg gi nga xamante ne xamuñu seen bopp ba pare dañoo ñàkk jom. Ngeen jéggal ma ci kàddu yi. Jéeg joo xamante ni tubaarkàlla macha Allah, dañ naan bëgguma ngërëm, bañ nañ sax ba dañoo jël def ko taasu. Daan ni utum naan aw ma fi mbokk, aw ma fi xarit. Sama beñee ma fi teg. Noonu lañ koy waxee. Ñu jéggal ma ci kàddu yi. Loolu nag jéeg bu am fi te koy wax, ndax jeeg balaa baax, jeeg balaa gën, jeeg balaa ñu ko naan sëykat la, mu nekk ci kër, goro yi gërëm, njëkk yi gërëm, rakku jëkkër yi gërëm, magu jëkkër yi gërëm. Sa jëkkër xam nga lu mu yelloog yow, dépense bu guddi jotee mu defal la bagage, waaye nag ngërëm leeg baax baax yi bu xew amee ba ñëpp toog, njëkkee la koy waxal ak goro. Yaay, tey loolu lañ bëgg nga xuus ci décortiquer ko. Taasu wi nag sama yaay mi dina ko décortiquer, ndax taasu ñàkk jom la. Aw ma fi mbokk, aw ma fi xarit, sama beñee ma sax.
Macha Allah. Macha Allah. Te ñu wax thème bu am solo, thème bu yëngal jamono. Dinañ lis mbis, dinañ def ba mu baax, dinañ delloo si mbuum ca mboy mboy ma. Waaye dañu jàkkaarloo jeeg gi nga xamante ni si dañoo ñàkk, dañoo am fit.
Ñàkk jom.
Durumlu. Jeeg gi nga xamante ni si dañ naan bëgguma ngërëm, xarab safuma.
Jeeg gi nga xamante ni si dañ naan seen jëkkër ak seen doom kepp, toi et moi, Keneen bokkul.
Keneen bokkul.
Jeeg gi nga xamante ni si xëy nañ indi nañ leen ci biir kër yi, ñoo ngi ci biir kër famille di sëy, waaye dañ naan je m'en fous, alaajee mu fi indi, ku dul alaaji safuma, ku dul alaaji doyuma, ku dul alaaji bëgguma. Toujours dañu koy wax.
Te xam nga ne alaaji moom mu ko xew amee, balaa mu laa gërëm dina yàgg. Wala bu lay gërëm it, tubaarkàlla macha Allah, dañ naan waa ana goro yeeg njëkkee, ndax dañ ne bu goro gërëmul,
njëkke gërëmul, ku gërëm fumiste nga.
Gërëm ca reerukaay ba lay jóge.
Ngërëm neex.
Dëgg la.
Ci bu wér. Ngërëm ca reerukaay ba lay jóge, ngërëm neex. Waaye bu njëkk gërëmul, goro gërëmul, ku gërëm fumiste nga. Nga am fit toog durunglu. Bu xew amee tubaar fa kàlla nga ne yaay gërëm sa bopp, da nga ca wéet. Ba àddinay baax, jeeg dañ ko daan xewal. Gorom ni bëri jug taxaw, ñu lalal ko sëri rabal, yor micro bi, njëkkee topp ca, jarbaati jëkkër ya, surga ya, xarit ya, ñëpp topp ca, ku ne di la wax lu baax, di la jàngal nag sa palmarès. Kenn du inventé, kenn sexalul kenn suukar, kenn sexalul kenn lem. Luñ la wax rek yaa ko fi def. Bu ñu taxawee jàkkaarloog yow, wax la say baax baax, wax la li nga xamante ni si yow moom nga nekk ci biir kër gi, ak li nga nekk ci koñ bi, ak ni nga suturaale sa jëkkër. Saw yaram day daw, say mbokk seen yaram day daw ba da ngay bënn say bët.
Wallaay dëgg la.
Jeeg bu ci nekk buñ la daan gërëm daawoo siggi.
Danga naan
Danga naan tekk di déglu, ndax nit ñi dofuñu. Géer ñi nga xamante ni si kenn mënu cee wax sax, dañoo am géwél yoo xam ne dañ leen di taxawal te dañ leen di déey li nga fi nekke.
Géer ñee gën a dégg géwél yi.
Waaw.
Léegi nga gis géer gu.
Waaye géwél yi dañ leen a gën a rëy làmmiñ.
Looloo am.
Da ngay jiital ab géwél, ku ci mel ni Ramatulaay docteur Jeeg yow, ku ci mel ni Daba Ceena, nga jiital ko samp ko.
Dëgg la.
Ni ko sama jeeg bi kat damaa bëgg nga gërëmal ma ko ndax sama dara langul.
Waxal ma ko ay bal.
Waxal ma ko ay bal.
Bu dee dëkk kaw yi yaay dogguma la, xam nga nan lañ lay def? Dañ lay takkal raaya.
Waaw.
Bu dee dëkk yi nga xamante ni fa la suñuy maam cosaanoo, fa lañ dëkk, mooy suñu dërësin. Dëkk bu ci mel ni Marine, dañ lay takkal raaya.
Waaw.
Dañuy jël lu mel ni genre ligne takk ko.
Waaw.
Goro ñëw wékk garaam bu jël yaram ba gën a riis ca Ca taatu Njëkk a ñëw wéeru lonk ca yéreem ba mu gën a fonk ca taatu waxandeem.
Waaw. Ak ay sëri rabal.
Goro ñëw lonk, jarbaatu jëkkër, magi jëkkër, ñëpp ñëw wékk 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 la ay sëri rabal. Tubaarkàlla, buñ tuddee ba pare, ñu teg la ca kanamu raaya ba nag di la yàq ay bal.
Wallahi azim.
Bu njëkkoon noonu la ñuy def.
Noonu lañ daan mu neex nag.
Jeeg ji sëy mu neex, jeeg ji it di sëy. Waaye am nañu fit de ba mel ni
Jeeg ji di sëy ba pare am di joxe exemple. Parce que jeeg ba nga xamante ni si dafay sëy te defu ko, bu gisee raaya bi ñu wékk ko, toog di wax ki ay bal suba ba ngoon, solo bu nekk ak la ñu koy wax, te kenn triché wu ko, kenn inventé wu ko, kenn bëggul lu ko neex, kenn bëgg koo ngërëm xarab la. Bu ko defee da ngay defaraat sa toogaay. Jeeg ji ñi nga xamante ni si ay jànk lañ sax duggaguñ ci biir néegu sëy, dañu naan yii nañu defaraat suñu toogaay yii, ñun de fu ñu sëyi moom danañ fa seey moom. Wax dëgg yàlla, fu ma sëyi moom damay góorgóorlu, ndax kii moom ngërëmam li moom ëpp na ngërëm du ëpp. La nga def rek lañ la wax, ndax butéel bu ci nekk la mu def rek loolu la kubéer gay xeeñ.
Dëgg la.
Te dafa am loo xamante ni si dañ koy wax, dañ ne na mbind mi leer, ndax leetarum nday dooma koy jàng, na mbind mi leer. Boo màgg leegul doo bari mbokk, doo bari xarit. Boo màggalee di nga bari mbokk, di nga bari xarit. Kon jeeg gi nañu góorgóorlu ci commencement bi, sa goro la koy wax.
Loolu sa goro la koy wax. Fi nga déggee seet beeka tuut, fi nga déggee maam may ma.
Sa njëkke ni bëri daan la doona yóot sa doomi njëkke ni ko rëjj cib gaas, dellu ni jasar naan cëy man, cëy fu ma jëm, bii gone yóbbe na ma gàcce, sob na ba lakk ci gaz bi, sob na ba lakk, sobul ba lakk ca gaz ba, yaa ko yëkkati teg ko ca kaw gaz ba pare di fenital.
Dëgg la yaay booy, wax nga lu am solo.
Barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jeeg gi dañoo durumlu léegi.
Dañoo durunglu.
Léegi nag ku ci xew da ngay jiital sa bongomaan.
Maa la ko wax de.
Bongomaan yi nag macha Allah li ñuy def dafa neex. Waaye damaa bëgg ñu naan booy waxati ba mu yàgg dee ma laaj ma di la wax.
Dëgg la.
Goro bu taxawee ni bongomaan Ndéem Fay mu naa mu ne ko damaa bëgg booy waxati ba mu yàgg nga may laaj ma di la wax.
Wala boo may tëggal ba mu yàgg nga may laaj.
Wala nga ne Samba Diarra wala Gotsela booy tëggati ba mu yàgg dee ma laaj ma di la wax.
Ndax miin naa ay galañ.
Miin naa ay galañ. Ñu la koy benn benn la naan kok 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 kok.
Dëgg li.
Yëf yi riim.
Waaw.
Nga jàkkaarloog sa goro. Yàq ko loo xamante ni si moom moo ko fi liggéey.
Ni ko amoo ñaari yaay. Wala nga ne ko amoo ñaari njëkke.
Yàq ko ko.
Wala nga ne ko wutoo ndeyi daara.
Bu ca jógee Waaw.
sa goro toog.
Day gën a góorgóorlu bu ca jógee. Gis nga bu ca jógee day gën a góorgóorlu, lu mu doon def benn da koy triplé. Waaye léegi dañuy jiital bongomaan yi. Bongomaan yi dañoo mën a taas te li ñuy def neex. Ñu naan la bari mbokk ci sëy, say goro toog ne, sa njëkke toog ne, defoo fi dara lu baax. Dañu waxante dëgg.
Nee nañ këllub goro deg yeeg bu am fit du ko fekke.
Barke Du ko fa xaar.
ndax du ko fa xaar.
Say goro toog ne, say njëkke toog ne. Ñu naan la bari mbokk yow sax ci sa jëm bopp yaa leen koy proposé. Bari mbokk ci sëy neexu beñee ko gën, aw ma fi mbokk, aw ma fi xarit, sama beñee fi sax.
Yaay nag loolu laa bëgg nga décortiquer ko, ndax nee naa jéeg ji nga xam ne dañoo tëxit ba pare amu fit, ak xale yi nga xamante ni dañoo toll ci néegu sëy, dañ koy wayal seen bopp te xamuñu loolu lan lay signifier.
Xamuñu ko.
Loolu bëgg naa yaay nga décortiquer ko, wax leen loolu lan lay signifier.
Xam nga lu muy
nga wax leen loolu lan.
Xaayaan ku dégg.
Ba ñoom ñi nga xamante ni dañ koy jël di ko taasu di ko TikTok, ñu wax leen loolu lan lay teg.
Jeeg da daan nekk ci kër, du fa xëy na mu def lu baax wala mu bañ koo def, ndax damay waxe ci ñaari sens yëpp. Def lu baax lool ca biir kër ga, waaye njëkk yi safaanoo lool, goro ba safaanoo lool, li nga xamante ni si moom la ko goroom, moom la ko jëkkëram di def, ñoom ñu yëkkati bii ba teg ci bii. Daan suñu càmmiñ ba mu fi ñëwee ba mu takkee soxna indi ko ci kër gi ba tey, lépp luñ doon am ci moom amatuñ ko ci moom. Yaay ja it wax loolu, bu sa doom jëndalee ki chambre à coucher, yaay ji ni day changer chambre à coucher, bu ko jëndalee écran plat mu ni daf koy changer, bu ko jëndalee takkaay mu ni ko ma ni danga maa war a jëndal sax maay sa ndey. Di xeex ndaw sax, di xeex ndaw sax, di xeex ndaw sa, ndaw sa di góorgóorlu, mu di ko xeex, muy góorgóorlu, ñu di ko xeex ba utal ko wujj indi ci biir kër gi. Ci foofu laa njëkkee. Buñ ko xeexee ba indi ko ci biir kër gi, xale bi daal di taxaw nag ni day segañu nag, day wax ak day defanteeg ay gorom, ñu aral kee yëkkati ko fatal ko ca kaw. Moom mi nga xamante ni si moom moo fi jiitu woon, mi ngi doon def lu baax naam, waaye gisuñu li mu doon def. Mu taxaw, ay mbokkam taxaw, ay mbokkam ñoom ñooy obligé wu di ko taasul loolu. Waaye digaluma ko benn jekk bañ bañ bëgg. Jeeg bu ci ne bu fekkente ni si say njëkkeek say goro dañ laa def noonu, sóoral góor gi nga xam ne moom moo la takk ci farata Yàlla ak sunna Muhammad sallallahu alayhi wasallam, indi la ci biir kër gi, ànd ak yow te bañu ca dara. Premièrement jeeg bu am fit, ndax am fit weesuwul say njëkke ak say goro booy la côté nga taxaw jàmmaarloo ak ñoom naan bari mbokk ci say neex bañee ko gën. Te léegi boobu la ñuy def.
Yaay boobu waaw
wa ilaa wa ilaa nga nekk ci biir kër defoo fa dara lu baax, bu xew amee nga taxaw jàkkaarloog say njëkk ak say goro di leen ñaawal. Fu sa sër gàtte nga woddoo sa nga teg ci say fer tubaar fa kàll macha allah muy biree, nga ànd ak sa kilik di tëyëx, yaakaar ni nañ ma baal ci kàddu gi, di tëñëx jàkkaarloog bongo maani, sama jëkkërama fal, sama jëkkërama nangam, sama jëkkërama lii.
nga woddoo, Dëgg la. Kookoy jeegu yaay booy.
war naa mën a ne Waaw.
Kookoy jeegu jakkarta.
Kookoy jeegu jakkarta.
Sawtaat ak sa Waaw, sa jëkkër yow yaay dawal volant bi, sa jëkkër sip nga supporté sa jëkkër, kookoy jeegu jakkarta.
taatu sa taatu jëkkër. Pourtant chaque jour njëkk yi taasu ko, goro yi taasu ko.
Doo jeegu jakkarta.
Waaye duñ ci jàngat. Maa bëgg ñu ciy jàngat. Gis nga gërëm sa bopp. Mi ngi mel ni nga tëdd.
Di saw sa bopp.
Di saw sa bopp.
Walaa kenn
Waa ku jaaxaan di saw. Wala kenn lóor, yaa njëkk a lóor. Dafa am lu ma la wax léegi ni la na mbind mi leer. Lettre nday dooma koy jàng.
Dëgg la de.
Góorgóorlu ci sa borom kër, yërëma sa borom kër, jàppale ko, yërëm ko, yiir ko.
Sëyee nu la neex, jur def fa lu la neex.
Waaw.
Doo fa jur lu la neex.
Bëgg am lu la neex mënta ne.
Mënta ne.
Njëkke li ci kër gi.
Ci sëy bi la.
Kenn du jikkaani di récolter pomme.
Déedéet.
Mënta nekk.
Mënta ne. Goro bi ci kër gi dañ ne ci sëy bi la. Jarbaatu jëkkër ji ci kër gi ci sëy bi la.
Xaritu jëkkër yi ci.
Xaritu jëkkër yi ci koñ bi sax ci sëy bi la. Dëkkandoo yi ci koñ bi ci sëy bi la. Gis nga, sëykat dafa metti. Chaque jour moo ko ne sëyu Sénégal ci boppam moo metti. Waaye yow da ngay def sa becco rek, def say fer.
Kàttan.
Wala nga def, waaw, wala nga def leen sa koor bu baax, wala nga def dungu.
Yaramu neen.
Waaw, bu guddee nga maasa sa jëkkër ba yaram ni neer, tubaar fakàlla, macha Allah, foqal ko ay baaraamam, tàllal ko ay neeram, suufee ko comme ni ma la koy waxee toujours, xiiral ko ba mu xiir.
Jox ko bu tàng, jox ko bu sedd.
Jox ko bu tàng, jox ko bu sedd. Sa jëkkër le xelam nekkul ci lenn, xelam nee na mëy, xelam newul ci lenn ci lu dul yow pour roofoo ak yow. Dara desul nag lu dul roofoo ak yow. Nga ne ko sa yaay tey lim ma def, bu dul woon yow kër gi doo ma fi fekk. Mun la tëddal, tëddal, bu subaa ma réglé ko.
Dëgg la waay, yaay booy.
Bu subaa nga defaraat sa jëkkër leneen, defaat ba mu baax, fëlaat feneen, ni ko man de damaa foogoon ne sa yaay kese la, waaye nag sa yaay mën naa koo muñ, waaye gis nga sa mag ji ci kër gi am na loo xamante ni si duma ko supporter. Tey danga ñu fekk, dangaa naroon a fekk ñu rayante, danga koy faj mbaa ma faj ko. Mun la tëddal, yow nañ yeggale action rek, bu subaa ma réglé ko. Nga yeggale chaque action.
Muy ñaari réglé.
Muy ñaari réglé. Bu xëyee jàkkaarloog yaayam, mu ne tël jàkkaarloog magam, ça va la koy wax.
Yàlla faj.
Moo xam mu doon góor wala mu doon jigéen. Bu dee góor mu ne ko grand, ça va. Bu dee jigéen mun ko na nga def, du tax jaar ci turam. Bu dee rakk nag moom da koy attaquer directement.
Xam nga ni booba jeeg toj na kër ga.
Waaw, booba jeeg tojul kër ga.
Maa la wax loolu.
Waa léegi bëgg xew jot nag nga taxaw say njëkke ya nga doon fenal. Na ma Yàlla baal. Taxaw di la taasul. Moo tax taasukat yi lu ñu wax dëgg la. Doo ñu boole sunu càmmiñ mu nuy doo te doonu fenal. Njëkk jigéen du la gis aw fitam di dem.
Dëgg la de. Njëkk jigéen du la gis.
Aw fitam di dem.
Te doo ñu booleeg suñu càmmiñ Nga nuy fenal.
mu nuy dóor. Taasukat yi loolu la ñu wax. Doo ñu boole sunu càmmiñ mu nuy dóor te doonu fenal.
Dëgg la.
Njëkk jigéen du la gis aw fitam di dem. Dëgg la.
Dëgg la.
Njëkk jigéen léeg-léeg mu gis jabari càmmiñam rek fitam dem. Ndax bu dee càmmiñ loolu nga xamante ni si moom mooy soutien de famille ba moo leen yor. Jëkk jigéen la, macha Allah, amul jëkkër wala sëyam sax demewut noonu, jëkkëram amul doole, yaakaaru ko ci kenn lu du ca càmmiñam loolu. Nga fexe ba jaxase ko càmmiñam loolu la mu ko doon defal, bu doon da koy fayal luyaas wala mu koy jox dépense wala mu koy jàppale ci lu baree baree bare, nga dem ba dagg loolu lépp defalatu ko. Waaye yow jeeg bu bon boobu, yow nga yaakaar ne bu la gisee fitam du dem, fitam danaan rës. Te bu taxawee jàmmaarloog sa jëkkër, sa jëkkër dank kurpeñ dóor ko, jàkkaarloog moom, li waral doo ñu boole sunu càmmiñ mu ñuy dóor te doonu fenal. Njëkk jigéen du la gis aw fitam di dem, te muy dëgg. Léegi bu xew jotee nag, tubaar fakàlla, macha Allah, nga daal di yenu say bongo man rek, daal di ñëw, ñu naan bari mbokk jub say neexu ba ñee ko gën, aw ma fi mbokk, aw ma fi.
Sama beñee ma ñor. Waa sa beñe bu la ñoree.
Bu ko defee bongo maani di la ko ci rëkkal. Ah.
Yàlla bu mu doon bongo maan yu doy waar.
Yu doy waar di la ko ci rëkkal. Këgë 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 seen góose yi doon xalaat. Astafurlah, astafurlah, dañ ba baal seen góose yi.
Waaw.
Ah, téye góose yi di def noo xam.
Nga defe na yaa Waaw.
takk seeni njaaj. Yëf yi daal di riir.
Neex nga defe ne yaa ca.
Daal di neex, nga dugg, boo duggee ànd ak sa copine naan ko ñaw caw naa leen ko de.
Def naa leen ko.
Def naa leen ko. Def naa leen ko de, du dañuy dof doflu. Balee nag man woowaatal ma léegi Pape Bongo wala ma woo ma léegi Babacar.
Waaye yaa
Bu may dugg si. Bu may dugg si waat na defaat attaque bu gën a neex boobu.
Attaque boobu da xam nga lan nga ko war a dégloo, ndax dañ ne sa tala ba amul kubéer gàmb la.
Waaw.
Jéeg buy sëy amoo ngërëm, ñibbil.
Ñibbil, zéro nga.
Lii la lañ wax, zéro.
Zéro nga. Léegi nag yow.
Ngërëm ak a baax cib sëy, yaay.
Léegi yow nga def loolu lépp. Nee nga da ngay ñaawal sa njëkke, da ngay ñaawal sa goro. Woo nga ku mel ni Babacar Bongo, mu ñëw jàkkaarloo yow, nga naan ko sama njëkkee dañ maa bañ, waaye dinaa leen def noo xam ne ba pare toog teral leen.
Amoo ngërëm, joxe nga sa xaalis, yàqaw sa alal la.
Ah kay.
Te amoo ngërëm.
Maa la wax loolu. Teraanga ja li muy bari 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 bari, ngërëm gee ko dàq.
Bala moo neex.
Léeg-léeg jéeg sëy si ci kër yaay, ñu may la million yu bari, nga sëy si ci kër. War a yebbi sa yaay, dooleem bariwul, amul lu mu joxe. Waaye yow jéeg ba def nga fa way woo xamante ni nii moo leen gënal ay milliards.
Wallahi azim.
Togg nga fa, yàq nga fa. Létt nga fa goro, teeñ nga fa goro, fuddan nga fa goro, togg nga ba mu neex, di togg ci mbana, di yekk ci bool yi. Def fa loo xamante ni si bii tey jii bu milliards yi ñëwoon ta nga bon, ñoom duñu ko bëgg. Waaye sëy nga fa sëy bu rafet boo xamante ni tey jii bu ñu fa indee benn morceau vax jox la ko, goro ba danaan bërit. Ni leen taraanga ji, vax bi ngeen ma indil, sama goro bi moo ma ko gënal. Ndax sama goro bi kon or ci man, sama goro bi kon ay milliards ci man, booba day fekk mu doon goro bu baax. Kon na nit ñi góorgóorlu ci sëy yi. Alal du dara, goro na baax rek. Bu goro baaxee loo bëgg am.
Dëgg la.
Na goro ñëw déggal la. Soo ko nee toggal mu toog, buy dem tàggu la. Bu bëree ci nam togg cëb néegam. Waaye waaye nga la yëkkati ko jox ko sa goro, ni ko yaay lii laa doon toggal sama borom kër, waaye yow yaa ci lekk ba pare mu dog ci lekk. Yaa sa njaboot.
Dëgg la.
Ndax man yéen a ma fi indi.
Wàññiwul dara, Wàññiwul dara.
Wàññiwul dara. Dañ ne ab jeeg day ragal. Ragal goro ya njëkk, ragal njëkkee jeeg bu ndaw ragal. Waaye ab jeeg bu amee fit, jeeg bu ñàkkee ngërëm zéro nga. Kon jeeg bu ragal yaay wàññiwul dara.
Déggoo ñu naan taasukat yi naan patt aka baax ci bët, aka bon ci bët.
Waaye aka baax ci
waaye aka baax ci jeeg. Pat aka bon ci bët, waaye aka baax ci jeeg. Jeeg boo xam ne dangaa boole patt ak organisé. Am na ci ñoom ñu ci bari ñoo xam dañ naan man boolewu ma dara ki wax, man damaa boole patt ak organisé. Boole woo patt ak organisé ndax yaa ngi wax, yaa ngi koy wax ak ton bi nga koy waxee, ak fa nga koy waxe, ak ku la yóbbu. Yow boo ñëwee ba jàkkaarloog sa goro bu ne laa yow defal nangam ak nangam ak nangam, loolu moom mënuma ba nga sim ne nga ne patt pataaral waxoo, mu daa ne ah moom du may wax nañ ma may jàmm, man de fi mu ne damaa boole patt ak organisé. Boole woo patt ak organisé ndax yaa ngi ko koy sagañ.
Dëgg la de.
Yaa ngi ko koy sabañ, te sabañ boobu bal la boo xamante ni si day dem, te bu dem day dellu si.
Léegi-léeg
ndax sagam yow mi nga xamante ni si yaay jeeg ba ne ca biir kër ga, yaa mënta war na baat mas sa njëkke la nga fekk ca biir kër ga, wala goro ba nga fekk ca biir kër ga nag mu sëy mu jur sa jëkkër. Waa dama ne la bu fekkente ni si nag dañoo xew suba ba ngoon dara, sa yaay di dikk, ñu war a taxaw lalal ko moom it ay sëriñ njaago naan neel sa yaay mu dikk, sëf gëléem sëf jàmm ko gën. Neel sa yaay mu dikk, sa doom def fi deli, xuusal ñëw ñaajal jàll sa doom def fi deli, sa yaay siggi, ñu naan neel sa yaay mu dikk, sëf gëléem sëf jàmm ko gën.
wala ñu ne la xuusal ñëw ñaajal jàll sa
Xam nga luy sëf gëléem sëf jàmm ko gën?
Luy loolu yaay booy?
Jël gëléem sëf ko ba mu fees dell ak i bagaas, te doom ja nga xam ne dangaa koo jël pour mu sëy ma nga saaf suuf teg ca gorom, wala mu saaf suuf teg ci njëkkeem.
Wala mu taal gaz teg ko ci ba pare yokk ko.
Waaw, amul jàmm, amul salaam. Ñoom ñoo koy mujj di daw, ku ne benn mun na fukk.
Bu suba
Sa yaay di ñëw, ñu ne neel sa yaay na dikk. Waa gëléem googu nga jël sëf ko ba mu fees dell ak i bagaas, fas yéene koo jox say njëkkeeg say goro.
Gëléem gi
Jàmm ja ca biir kër ga moo ko gën. Moo tax ñu naan sëf gëléem sëf jàmm ko gën. Neel sa yaay mu dikk.
Am na solo yaay booy, macha Allah.
Bu ko defee bu sa yaay dikkee, balaa ñu naan njaag nangul, mu jàkkaarloog sa doom wax ko ay bal, wax ko lu kenn dul dindi. Goro taxaw na ñaanal goroom.
Bay jooy.
Bay jooy.
Ne yàlla na jur lu ma gën.
Yàlla na jur lu ma gën, te yàlla na bu fekkente ni si man maay goroom te sama xol sedd ci moom, lépp lu mu yóotu yàlla na ko jot.
Goro ba daaneel njëkkee la jël.
Waaw, doom yi mu am ak sama doom yàlla nañu leen di dégg.
Wallaay.
Day mel ni bal.
Day mel ni bal.
Doonte liggéey nga ca kaw lal ba. Ndax xale yi bu fekkente ni si dañoo minimiser goro wala ñu minimiser njëkke, ci jëkkër ji lañ koy nangu, lañ koy dabu pour mën laa jàpp ci poñ. Ñu naan seytaaneem la. Donte liggéey nga ca kaw lal ba, waaye barke
Bàyyi koy joxe.
Te bàjjanay baay. Bàjjan mooy baay.
Loolu am.
Bàjjan bu taxaw daal di dogu ni sama doom ji maay bàjjanam te maa ngi koy ñaanal. Looloo tax bàjjan di muur.
Di sang di jox jëkkëram.
Di sang di jox jëkkëram. Nga am barke, sëy ba am barke. Waaye boo faalewul bàjjan, faale woo baay, faale woo goro, faale woo maam ji ci biir kër gi, waa ndax nga yaakaar di nga am barke?
Ndax bàjjen dina la sang?
Mën ngaa bari la de, waaye lu am du taxaw. Nañ ci bàyyi xel. Mën ngaa bari le lool, waaye lu am du taxaw. Ndax lu barke lu du taxaw. Kon nañu sóoraale bàjjan yi ci biir kër yi.
Ndax bàjjanay baay.
Bàjjanay baay. Jox sa goroog say njëkke àddina ak li ci biir. Boo wanee ginnaaw ñu daan ne moo dañ koy jël di. Suñu teraanga la, dañ koy jël ndax ñoo ko moom. Ñun ñii ñoo ko moom, suñu teraanga la. Waaye moom xam na ni moos faalewuñ ko. Yëreem yi mën nañ ko sol, mën nañ koo bañ a sol.
Ba pare yaa
Xaalis bi ne dañ koy jël lekk ko mu rees ak jàmm.
Ba pare li gën a bon mooy jabar jeeg ji njëkk ci kër gi, jeeg ji njëkk a sëy si ci kër gi, bu bonee kër gi yëppay bon. Xam nga lu tax? Da ngay sëy si ci kër gi bon lool ba bokk bon. Keneen ñëw sëy si fi di sa wujju peccor ko di def lu baax, waaye bu yàggee bu xoolee day roy ci yow.
Danga koy influencer.
Waaw kay. Moo tax boo jiitoo ci kër baax rek moo la war.
ndax Ndax boo xanaa xamoo ne boo jiitoo ci kër bon, ku ñëw danga koy influencer pour mu topp sa gannaaw. Ndax xam nga lu tax?
Doo bëgg Ngërëm.
Bëggoo mu am ngërëm. Léegi danga koy woo waxtaan ak moom, même bu dee jeeg bu baax la. Daani ko waaw, yaa ngi nii de di def lii, di def lii, di def nangam, te sëy neexut. Ki ngay àndal nii muy sa njëkke wala muy sa goro, léeg-léeg ngeen laalante ndax bañ ak làmmiñ a dëkk. Bu ko defee mun la lu ma la waxoon, dañu yenni gan. Nii lañ lay def nangam nangam, noonu lañ ma defoon, ma ñëw fi lu ne ma def ko, dee ba dee daal, xew jot ma teral leen ba ñu tedd, waaye ay baadoola lañu, aw ma ci merci, aw ma ci dara, looloo tax léegi may defee nii. Di nga gis.
Bu yàggee da ngay mel ni
di ko influencer naan ko di nga gis.
Dëgg la.
Te xel mooy nit.
Xele yi nit. Bu ko defee sa xel di travailler.
Xelam di travailler, waaw. Mu daal di toog ni tekk nag, léeg-léeg ñu def ko dara mu ni waa man diw mi lan moo tax mu def ma lii? Te pourtant man de mérito wu ma ko. Kii lii doon nga tax diw di defe nii muy defe ñu naan dafa bon.
Te bu boobaa sam xel lay jox lu la sa njëkke def wala lu mu la wax nga jël ko def ko ay.
Waaw.
Nga jël ko def ko naqar wala nga jël ko nii kii kat lii tax jubóowul ak ñii.
Waaw. Lii tax jubóowul ak ñi, waaye bàyyil dinaa leen wan ni diw mii bandiwu
Gënumaa fe maa ko gën a bandi. Dëgg la, bu ko defee kooka yàqu.
Bu ko defee kooko yàqu. Looloo tax ñu naan kër picc lakk na lakkaale kër njugub.
Kër njugub.
Jeeg bu bon bu ne ci biir kër ga wekkil, day mel ni bëñ buy metti.
Dëgg la.
Wekkil sànni, sinon keneen ku fa ñëwee daf ko yàq.
Dëgg la de yaay booy wax dëgg gu wér nga wax.
Jeeg bu bon bu ne ci biir kër jiitu fa, yàlla bu mu fa am doole, am fa ak njaboot, jëkkëram moom kër ga, wala mu am ci paar boo xamante ni si kenn amu ko ca.
Jeeg de boo bonee ci Maa la ko wax nga bon.
Mu ne faraañ toog. Jeeg bu fa ñëw fekk yow nga am néeg ak saal wala nga am appartement, kee am fa pantare, jeeg bee am fa pantare, di nga ko influencer laa la wax.
Wallaay dëgg la.
Wallaahi, ndax danga fa am doole.
Wallaay dëgg la.
Bu ko defee njëkkee yeeg goro yi di daw rek.
Nee nañ da jeeg buy sëy ñor fitu gay da bàyyi ko mu toog.
Ah.
Yàgg fa ni daaw sax fa ni ceebu kenn du la Bisam ñëwee bu mu mere kenn jëfama ko.
Kenn du ko gërëm. Jëfama ko wal.
Waaw.
Waaye Jeeg du siis, jeeg du soxor.
bu ko defete na ko dégg. Maa la wax loolu de. Beneen bi ci topp nag dañ naan la boo dee sëyaan di nga toog ni sama yaay ni sama sa doom yaay tey laay toog ba nga ba xam la nga doon sëy ba xam lu mu wax nañ ko. Ndax yaay nee nañ jeeg bu sëy see waa kam fa fekk dañ ko koy dénk, ndax mag ñi dañ daan rafetal. Dañ la naan ah yow de lañ fi fekk.
Ci dénkaane boobu ci la lay influencé.
Yow de lañ fi fekk waaye dénk nañ la kii. Sa goro ay la yeween bu la gërëmee gërëm goo xamante ni bëggul ko yóbbu wala gërëm goo xamante ni la bëggul ñu ne cim goro bi de gërëmul kii. Mu ne ah kii de fi jiitu baax na de, ay la yeween baax na, bu ñëwee rek na baax rek.
Te topp ci ginnaaw.
bu ñëwee na Topp ci ginnaawam. Ah topp ci ginnaawam rey nga ko. Ndax bu ñëwee danaan kii lan ma waxoon naa topp ci ginnaawam. Kon kii mënuma koo daw nga fekk kooku bon ba bonaatoo boo toppee ci ginnaawam bu ñii. boo amul sens da gën koo yées.
Bon ba bokk bon.
Kon nag jëkke yi nañ delloo siwaat seen xel yaay booy. Goro yi tamit nañ delloo siwaat seen xel. Ndaxte njëkke lu bon, kii jabar ju bon baaxul.
Boo ñëwee sa njëkke lu mu baax baax baax, boo ñëwee danga koy sikkal. Lu sa goro baax baax baax, boo ñëwee dañ koy sikkal. Kon yal nañu Yàlla may ay jeeg yu baax.
Am na ci njëkke yoo xamante ni si sax léegi dañoo dem ba dañoo soxor.
Dëgg la.
Ndax dangay baax laa biir. Yéene say jabar càmmiñ jàmm. Lu ñu def nga taxaw ni baax na. Solo luñ la mbubu mu ñuy wax. Ndax fax yeeg jesneer yeeg cuub yi moom ku ne am na ko.
Ku tëjji sa armoire mu fekk si la.
Te macha Allah lay tax a gën, lay tax a daan, yaa koy ñaq, yaa koy xottil sa bopp. Kenn takkalu fi or loo fi takkalu sa bopp. Waaye njëkkee dafa mal placé. Des fois nga gis koo xamante ni si dafay sëy, doon xale, doon jàmbaar, di góorgóorlu.
Njëkkee ñëw jàppale.
Nga ñëw puus ko, épaulé ko. Ni ko dama lay jàppale ba nga taxaw. Di ko jàppale, di ko jàppale, di ko jàppale ba mu taxaw. Li ma la wax léegi ni la bëñ ak làmmiñ ñoo dëkk. Des fois nga ngeen xaw a am benn rencontre bu ndaw rek, jeeg ba daal di génn wax ca loo xamante ni si boo ko déggee da ngay yuux.
Mu mel ni sa njëkkee loolu yow bi nga ñëwee mosulaa defar dara.
Merci beaucoup. Mel ni sa njëkkee loolu daf laa rayal sab taaw. Nga taxaw di ca wax loo xamante ni si ëllëg ki si biir dangay taxaw naan ndax lii man maa ko waxoon. Te accident làmmiñ dafa am.
Kenn mënu koo constat.
Kenn mënu koo constat. Kon kenn ku ci nekk sa xol la la Yàlla di fay. Am nañu nëbbu nag te feeñ fàng. Waaye am nañu feeñ
te dootuñu nëbbu.
Am nañu feeñ te it dootuñu nëbbu. Am nañu nëbb nag pour toujours, ndax nit ku ñuul dafa lëndam. Dafa lëndam. Nañu góorgóorlu. Njëkkee nañu góorgóorlu ci jabari càmmiñ ba duñ leen yab. Waaye jabari càmmiñ yi tamit nañu góorgóorlu ci njëkke yi ba bu ëllëgee duñu taxaw di leen capp benn bant.
Dëgg. Ko am sa fitu Ko am sa fitu gaynde ba doo ma defal dara de, ma am sama fitu maa tey ba duma la waxal, ma am sama fitu muuma ba duma la waxal dara.
Mën naa ñàkk. Am sama xolu muuma ba duma la waxal dara.
Dëgg la.
Waa léegi moom buuma ba moom ku mënta wax noo waxe?
nooy Dëgg la.
Ku mënta wax nooy waxe?
Maa la wax lool de.
Nañu góorgóorlu. Àddina yàggul.
Dara yàggul de.
Àddina yàggul. Te ku bëgg a doon mbaxana
dangay nangoo doon daal yaay booy. Loolu dong la. Ko loolu la.
Am na ci njëkke yoo xamante ni si dañuy dem ba dañuy ragal sax yeneen jeeg yi nga xamante ni si ñoo ngi ci biir kër yi.
Dëgg la.
Ndax danga naan fi ma jaar ak kii.
Dëgg la. Teemaa
Tey jii mu def nii. Bu ëllëgee kii mën na caa joggi.
Ba def leneen lu ko raw.
Bu ko defee dañ lay soxorloo nga daal di taxaw croiser les bras.
Di leen Nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax.
Nañ ci bàyyi xel.
Yaay, lu am solo tey jii nga dégg.
Ab sa njaay sama mag ja. Yal na ko Yàlla yërëm.
Amiin.
Te yéexe ñu, di mag, di mag ci buur, di njëkke maman Gentil. Da daan wax naan wax ci biir gémmiñ dafa mel ni yoo. Waaye bu génnee moo ëpp ñay. Li nga toog dëxañ ko ni pat waxoo ko. Day ndaw. Waaye bu nee tëll boo ko waxee day rëy.
Kon nañ ci bàyyi xel.
Nañ ci bàyyi xel.
Balaa kenn di wax.
Bàyyi leen ci xel bu baax a
Ni ko tubaab waxe di waxee, balaa kenn di wax, jëral sa làng rulle ko. Balaa wax di génn. Ndax nag wax mën naa ñëw ci yow, waaye xel a koy togg. Kon nañuy togg wax ji, buñ ko toggee ba pare segg ko ba mu set, jël la ca baax ñu wax ko, ñu jël la ca bon ñu sànni ko. Ngalawaay nañuy def noonu ndax àdduna bi jeex na ba pare.
Jeex na ba pare.
Te kenn moomul kenn. Ku nekk la nga def rek lan lay waxal.
Waaw waaw.
Kon nañ ci bàyyi xel yaay, ñu bàyyi la ak mbokki internet Sénégal 7.
Waa Sant ñëpp, gërëm ñëpp, di jéggalu bu baax a baax a baax.
daal di tàggatoo.
Lu fi jub, ñu xam ne suñu borom la. Suñu borom la. Lu ci dëng ñu xam ne nit a matul.
Nit a matul, dëgg.
Dañoo toog rek ngir waxtaan ak yéen. Di jéggaluwaat bu baax a baax a baax a baax a baax ci kàddu boo xamante ni si rek xëy na frappé na nit. Maa ngi koy jéggalu bu baax a baax. Waaye bàyyi leen xel ci lii ma wax.
Góorgóorlu leen. Dara yàggul.
Loolu la, dara yàggul. Kon sama yaay ni mu ko waxee tey nag, boo leen gisee Daba Ceena daal di def mantoom bu am joom, tubarkalla macha Allah, Mbay Babacar Kolobaan moom moo fi jaar, ma nga fee ca marché Gambie. Ku ci bëgg rek na nga contacté Daba Ceena ci 77 885 28 13, 77 885 28 13. Mbay Babacar a fi jaar, moo jaar ci manto bi tubarkalla, ak yeneen i ensemble ak yeneen yére yu doy waar. Nee naa la décembre bi Mbay Babacar dina ko tëj, dëbb ko ba mu mokk rumbax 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 ci ay sañse yu def yu rafet. Loolu lañ leen indiloon tey ci émission bu mag bi lee di émission Jaljali. Ñu ngi sant ak ngërëm, di leen jox dig daje beneen émission ak beneen thème. Jërë ngeen jëf.